Mooy ñaareelu pàcc bi nga xamante ni war nañ ko song. Dañ bëgg évacuer vite fait rek li nga xamante ni moom mooy tolluwaay réew mi. Arona, dafa mel ni dama gis ni li xew yàggul dara ci julli it gi fële ca grande mosquée bu Ndakaaru, njiitum réew mi ak lenn ci gouvernement am daat fay dem jullee fa. Ñu dégg imam Samb di ko nuyuwaale ak mboolem imam yi ci réew mi ak mboolem kilifa diini yi. Ginnaaw bi mu jiitee julli gi ba noppi, am na fëy gu mu gàddu, mu di lis am la mu ca wax, waaye mu waxaat gis-gisam ci tolluwaay réew mi. Waaye ginnaaw loolu, gis nañ imam itamit lynché nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñu bëri yëkkati seeni kàddu, ñii rafetlu rafetlu, ñii ñaawlu ñaawlu. Mu bëgg xam li xew keroo ak imam ci kanamu njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow, lan nga ci xam? Noo ko gisee? Noo ko jàngate?
Yaa Moussa, loolu dafa ñaaw.
Lan moo ñaaw?
Li amoon.
C'est-à-dire?
Ni imaam waxtaane, ni imaam bi waxe, dafa ñaaw. Imaam bi, Jomaay mooy njiitam, du moom mooy njiitu Jomaay. Nekk nu ci daara wala Sénégal boog dadul ni koy waxee te une nation islamique bu nga xamante ni comme Iran peut-être ni mu organisé wu, teg ay ayatollah ñu jiitu président yi. Fii président bi moo jiitu sax xalif général bi, parce que moom am na sañ-sañu def une communication de masse, alors que xalif général bi communication de groupe la am def, la am sañ-sañu def. Communication de masse moo tegu ci kaw communication de groupe. Ki am droit def communication de masse, kooku moo gën a puissant ki am droit def communication de groupe. Imam bi communication de groupe la def ak ñi mu jiite ak ñi ko topp. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, qui n'est pas un petit pays aussi, même si Diomaye, notre président, est petit par l'âge et par l'expérience, statut bi mu am waroon naa tax imam bi. Waaye jooy nan Maodo Sylla, jooy nan Maodo Sylla. Ñun ñi fàttaliku 96, 97, 95, 2000, ñun xamoon nañ luy xutba. Da nga daan yàkkamti dem déglu ko, mu jàngal la. Yow, problème ngóor jigéen gaa ngi fi, problème mu ñàkk xaalis, guerru Iran baa ngi fi, Irak, Iran, États-Unis, Israël, adduna baa ngi ndërmbeelu. Yow imam, ñu lay xaar ci xutba jamono it grande mosquée de Dakar, ñu lay xaar nga def xutba bu nga xamante ni ku ko dégg jàng dégluwaat. Yow imaam ngay nee ci ay tendance ak feuille bu reen ak feuille yu daaw, bii duuf na, bii duuful, bii duun na, bii duunul. Ci imaam ku war a orienté, war a guider àdduna bi, dan ma ko jox di liir di fël-fëlaale naan waa nii nii nii. Non mais c'est catastrophique ce qui se passe dans ce pays, yaa Moussa. Si les donneurs de leçons, on leur donne des leçons, mais qui doit donner des leçons maintenant et à qui aussi, à quelle population? Donc ñaaw na lool ba fu ñaaw yam, yaa Moussa. Rafetlu ma dara kàddu googu ak expérience ak waxin bi.
Ak waxin bi amatina solo. Arona, on va essayer d'avancer ci actualité sportive bi, Arona, parce que sa njaboot gi ñu ngi may yóbbante message sax di bëgg a xam 18 sénégalais yi nga xamante ni vraiment dañ leen a jël en otage, jaay leen doole, tëj leen foofu ca royaume chérifien bi ca Maroc. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seen njaboot, di leen masaw ci li leen dal. Libéré guñ leen de. Yow mi laaj xibaar, loolu moom bu amoon Non seulement nu yëg ko, waaye waxtu wi moom defe naa ne nañ leen yóbbante ñaan.
ñu yëg ko.
Naam, sunu autorité tamit ci seen kem kàttan ñu ngi def li nu mën, waaye bu nu sañoon daal, Arona, mbir yi du àgg fii te ñoom ñibbi nañ seeni kër, ndax li leen taxoon a dem waruñu mérité li leen dal. Waaye àddina ak ay nattu ñoo ànd. Yal na leen Yàlla taxaw, yéen 10 doomi sénégalais yi, Sénégal yi ak juróom-ñett ak seeni njaboot, di leen massaw bu baax. Waaye loolu daf ñuy bëgg a dugal, Arona, ci débat d'actualité boo nga xamante ni dafa jëm ci CAF. Defe naa ni yàggul dara. Defati nga jaloore ci réseau yi, sa extrait, sa gis-gis.
Ah waaw, sunu émission man ak yow.
Waaw, sa gis-gis boobu nga amoon ci
Non, yaa ma posé woon question, yow la affaire bi, man damay tontu rek, mais yow yaay alimenté parce que yaay posé question yi.
Waaye nag Sénégal nag léeg-léeg nag bu jaaree yoon, Encourager leen, fësal leen, dooleel leen nit ki, donte njumte mënta ñàkk, waaye sénégalais moom.
Après lan ma ko envoyé sax. Waaw, sénégalais
de baax moom du la wax dara.
Benn njuumte bi lay xaar.
Waaye benn njumte gi ak fakkasalu gi lay xaar. Addina warta tëddee noonu.
Waaw.
Léegi Arona, mbiru CAF. Am na li nga ci waxoon. Xëy na nag bàyyi ñu ci woon xel, waaye jamono dox mu mel ni histoire jox na la dëgg ci njuuj njaaj ak jubadi gi nga xamante ni am na biir CAF. Waaye tamit nag ñun tamit responsabilité gin ci amee en tant que sunu fédération, en tant que sunu autorité yiy gérer sunu sport, rawatina football bi, ndax fi mu ne nii li ñu Maroc bëgg a def ni, dégg naa dañuy bëgg nangu coupe bi de.
Waaw, waaye loolu wax ju yàqu la.
Àtte gi nee nañ leen delloo.
Wax ju yàqu la.
Léegi waxtu wi ñu toll nii, lan moo nu war ci taxawaay?
Dem quatrième mi-temps, parce que def nañ ñaari mi-temps. Dund nañ troisième mi-temps bi, mais quatrième mi-temps la ñuy jublu nii. Mais balaa maa dugg ci quatrième mi-temps bi, dafa am lu ma bëgg a souligner wala pousser les Sénégalais ñu bàyyi ci xel. Sunu nouveau président fédération sénégalaise football bu bees bi.
Abdoulaye Fall.
Communication am na fu nga xamante ni il est diplomatique, mais am na fu nga xamante ni aussi ça motive pas. Fii diplomatique bi mooy fan? Danoo publier maillot deux étoiles, après supprimer poste bi.
Dañoo publier maillot benn étoile.
Benn étoile.
Te ñun fi mu ne nii am nañ ñaari étoile.
Ñaari étoile.
Ci contexte goo xamante ni liñ doon xaar mooy que ni ñu fësal ñu maillot.
Ñaari étoile.
Ni joueurs yi dugalee di wane.
Ni ñaar lan am, amuñu benn. Foofu la fédération a très bien joué. Ma def contre courant ak sénégalais yi. Xam nga lan la? Juridiquement, Maroc dafa la dugalal galgal. Donc lépp lu nga xamante ni étoile lu jëm ci deuxième étoile bi, da nga koy suspendre, bul ci communiquer. Sinon loolu da koy jëlaat defaat ko encore dossier, dugal ko ci le fait que mu ni la yow deuxième étoile bi leeragul, ba yow yaa ngi ci procédure pour dem TAS pour indi firnde. Soo dugalee maillot à deux étoiles, soo dugalee maillot à deux étoiles, da ngay contrer décision boobu noonu te justice defagul wàllam. Donte xam nañ ni bu dee justice populaire la, Sénégal deux la am, mais su ma nee justice defagul, tranché gul lu officiel, mooy Maroc nee na, CAF nee na benn étoile bi wóorul. Nga ni waa Sénégal da Sénégal, nga ni ko waa d'accord, léegi man dinaa défendre ni benn étoile, beneen étoile bi wóor na, kaay ñu dem TAS. Mais yegg goo TAS. Kon boo defee beneen étoile bi, yow dafa mel ni da nga contrer, da nga communiquer lu contrer décision bii ñu jëlagum te ñu ngi lay àtte te pareegul. Justice la, dafa sew, droit la. Moo tax ci communication ñu xam ne bu nu posté loolu dañuy juum. Te comme pour satisfaire population bi, mënoo dugal maillot deux étoiles, parce que xam nga ni boo dugalee maillot deux étoiles, Maroc jafandu ci. Te xam nga ne yow pour le moment fii ba le 28 wala fii ba fin mars, benn étoile nga amagum ba koroog décision TAS di génn. Foofu fédération moo réussir communication bi ci kaw population bi.
Loolu nga yaakaar?
Waaw, moo réussir communication bi ci kaw population bi. Population bi émotion la demee woon, mais justice xoolul loolu, droit xoolul loolu. Droit nit da lay sàcc sax, ñu ni la indil preuve yi wane ni da laa sàcc. Boo amul preuve ni da laa sàcc, da ngay ñàkk. Droit moo mel noonu, kenn xamul attem la loolu.
Ma defe ne comme li ñenn ñi njàngat wala man boog li ma gis mooy li fi nekkoon officiellement, Arona, mooy ñun ñoo gañe.
Waaw.
Li fi nekk ba xëy na recours bi ak appel gi ñu def ba nu joxaat leen dëgg dëggal ni kat léegi Sénégal jéem ngeen seen kem kàttan waaye sottiwul. Kon li nga xamante ni moom la ñu wax ni rocc nañ benn étoile bi, rocc nañ coupe bi, loolee li sax. Mais fi mu ne ni mën nañ jàpp ni ba tey, wax dëgg fa Yàlla, Arona, ñaareelu étoile boobu ñu bëgg a xaj, coupe bii ñu bëgg a nangu wala àtte gii nga xam ne moom lañ bëgg a dëggal, wax dëgg fa Yàlla nag moom ñun nañu continuer di savourer sunu ndam.
Waaw, non, loolu mooy justice populaire bi. Lii Waaw, moom mooy justice populaire.
Non, mooy li am sax ci moo am ci terrain bi.
Moo am ci mooy justice populaire bi. Léegi am na décision, du ma juriste, mais am na décision bu dugg bu nga xamante ni dafay tegandi décision yooyu noonu, da koy tegandi le temps ñu yëkkatiwaat dossier bi, dem ba nu confirmer waat leen pour nga mën a ñëw def sa deuxième étoile. Mais Pour Sénégalais yi, ni ma ko mën a expliquer, contraire wu ma, waxuma ne waruñu ko am. Damay jàngale, damay expliquer lu tax ñu dugal benn, dugalaat beneen bi.
Non, ñoom Seen erreur de com bi nu def ci seen page, xam naa nag moo tax ñu teggee fi.
Loolu laay expliquer.
Xam nañ ne juum nañ. Arona, fédération xam na ni juum na, c'est-à-dire contexte bi ci guerre de diplomatie sportive bi ñu toll nii ak ci wàllu yoon, y a de ces erreurs. Même bu fekkee fi nga bëgg a waxee. Mën naa comprendre fi ngay bëgg a waxee, c'est stratégique, compréhension bi leneen la. Mais loolu ñu def moom, buñ ko defati.
Non, loolu émotion yi la. Je pense que Abdoulaye Sidi Sow, il est très éveillé, mi ngi dans l'équipe, kooku il sait communiquer.
Loolu moom buñ leen woon sax ne ñu Nangul nañ leen lii ñu bëgg a teg nii, parce que lii ñu bëgg a teg nii, déjà procédure bi sax bi ñuy def, jury bi muy daje, neuf lañ, cinq a daje jël seeni dogal.
Augustin, ñooñu ay ay droit la. Waaw, te kenn ki génn na ni moom boolewuñ ko ci.
Boolewuñu ko ci. Est-ce que comprendre nga? Donc il y a eu des vices ci wàllu procédure, ñoom niñ ko bëgg a doxale. Gis nga Arona, ñii dañu bëgg a jaay doole. Man li may wax suñu autorité, fulla ak fayda gi nga xamee gaynde Sénégal nañ leen ko woon, waaye nag lépp ci njub, lépp ci dëgg, lépp ci yoon. Xëy na ñu bañ a demee xol comme ni nga koy waxee tout le temps, te demee xel. Waaye nag fi mu ne nii, lii nu bëgg a teg nii, Arona, waxal suñu autorité nañ takk seeni ndigg te jaamaarloo ak ñii ci fànn gum mën a doon. Loo ciy dolli?
Waaw, loolu mooy Loolu mooy première analyse bi. Mooy loolu côté droit la. Deuxième analyse bi mooy su ma la fekkisee ma wax comme ñi ñëpp waxee, comme ni Sénégalais yëpp waxee, mooy Abdoulaye Fall na dóor ci table bi. Publication yi, match bi nu war a jouer Stade de France, influenceurs yi, yenn responsable du football mondiaux, du foot mondial yii ni nekk di def, ñi ngi mettre déjà une pression. Sud africain yi d'accord na ak Motsepe, président fédération sud-africaine de football. Moom génn na contre Motsepe. Nee na Motsepe, li ci gën a garaaw mooy moom xaalis rek lay jaamu. Équipe nationale Afrique du Sud, joueurs yu bari ci ay clubam, waxul clubam, waxul moom clubam de, mais ay clubam la ñuy jóge. Ça veut dire que même biir équipe nationale Afrique du Sud, joueurs yi dañuy, Motsepe day jaay place yi, da koy jaay ba pare, day jaay ay joueurs am, def en retour am xaalis. Excusez. Beneen bi mooy Fidji, président fédération marocaine de football royal bi, moom mooy numéro 2 bi, mais kooku dafa amel.